Ñun ñu xalaatoon ne nañu wax ci li nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne islam ci lii la taxawee, muy ponk yi nga xam ne islam nekkoon mbaar ñoom ñoo ko téye. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne buniyal islaamu ala xamsin, dañoo tabax islam ci juróom. Li ci jiitu mooy shahadati an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqaami salaa wa itaai zaka wa sawmi ramadana wa xajjil bayt liman istataa. Mooy njëkk nit ki wax ashhadu an la ilaha illa allah, mooy maa ngi seede ne amul ku ñuy jaamu ku dul Yàlla, te Yonent bi ndawab Yàlla la. Ginnaaw loolu mooy mu taxawal julli, ginnaaw loolu mu woor weeru koor, ginnaaw loolu mu génn asaka, ginnaaw loolu mu aji bu fekkee mën na ko. Léegi ci ponk bi jiitu muy ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ci lañu bëgg a waxtaanee. Baat la boo xamante ni moom ashhadu an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah dafa war lu bari ñu koy fàttali, ñu koy fàttali wante maanaa yi ci nekk lan la. Boroom xam-xam yi am na ci ñu bari firee nañ ko nu ne, bokk na ci Abdullah Ibn Abbas mi ustaas doon wax léegi. Moom ba muy firi laa ilaha illa allah dafa ni amul kenn kuy maye, amul kenn kuy xañe, amul kenn kuy terale mbaa di doyadal, amul kenn tamit kuy wërsëgale. Mu lim yu bari, mu ne lu dut Yàlla. Mu ne loolu moom mooy firi laa ilaha illa allah. Ak ñeneen ci boroom xam-xam yi bari nañ, am ci ñoo xamante ne dem nañ bay wax ne laa ilaha illa allah mooy jaam bi dem ba gëm ne dara nekk fi lu dut Yàlla. Parce que boo xoolee li Abdullah Ibn Abbas yëpp, boo ko continuer li ngay fekk mooy dara nekk fi lu dut Yàlla. Li olof yi di wax ne lu dut Yàlla neen la, ndax lu la mënta jëriñ mënu la lor, kon bu boobaa loolu neen la. Kon jaam bi da fekk muy wax laa ilaha illa allah muhammadun Rasulullah, muy fas ci xolam ne dëgg-dëgg dara nekk fi xaqiqatan lu dut Yàlla tabaraka wa taala. Loolu bokk na ci maanaa laa ilaha illa allah. Naka noonu dafa nekk baat boo xamante ni moom laa ilaha illa allah baat bu yéeme la ci ay maanaa. Baat yi Yàlla def ci kéemtaanam mu nekk 12 baat, maanaam 12 xarf moo ci nekk laa ilaha illa allah. Naka noonu itam muhammadun Rasulullah ak yeneen yu mel noonu. Dafa am ci yenn borom xam-xam yi ci seen gëstu ñu ne laa ilaha illa allah day labal jamono lépp, day labal jamono. Fi ñu ko teg mu ne Yàlla dafa wax ci alquran mu ne inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma xalaqa alsamawati wal ard minha arbaatun xurum. Yàlla ba muy wax mu ne weer yi ci man 10 weer la ak ñaar. Ñoom ñu gis ne kon comme que xarf yi 10 xarf la ak ñaar, dafa mel ni xarf yi ñooy jeexal weer yi. Waaye li ci gën a yéeme mooy Yàlla dafa wax ci biir mu ne minha arbaatun xurum, dafa am ñeenti weer yoo xamante ni man maa leen xormaal, muy zu qaadatin, zu xajjatin, muharram ak rajabul fard. Ñu xool tamit laa ilaha illa allah, maanaa bi ci nekk liñ ciy wër yépp mooy allahu bi kese, te allahu bi tamit ñeenti xarf la laam, parce que allahu boo ko génnee ci laa ilaha illa allah amatul benn maanaa. Waaye moom rek boo ko jëlee doy na, ndax alquran wax na ne qulillah summa zarhum fi xawdin yalabun, waxal waxal allah nga bàyyi leen ci seen caaxaan yi ñuy réer, maanaam ñuy foo ci seen caaxaan yi. Kon ça veut dire que laa ilaha illallah yépp liñ ci soxla aussi mooy baat allah. Kon loolu ci kéemtaanu laa ilaha illallah la bokk, kane nit ki bu ko waxee rek dafa mel ni labal na àdduna bi yëpp. Moo tax jëlee nañ ci saxiixu Muslim ak Buxaari, saxaabi yi bu ñuy wax Abu Dhar radiallahu anhu, mu ne Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ma min abdin qaala laa ilaha illa allah wa maata fiha illa daxala aljanna. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne amul benn jullit, amul benn jaam buy wax laa ilaha illa allah mu dee ci gëm loolu, mu dee ci gëm ne laa ilaha illa allah, mu ne lu dut ne kooku day dugg aljanna. Saxaabi bi ne ko même bu njaalooyee, même bu sàccee. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko même bu njaalooyee, même bu sàccee. Mu waxaat ko ba muy ñetti yoon. Ñeenteelu yoon bi Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko man qaala laa ilaha illa allah daxala aljanna wa in zana wa in sariqa raghma anfi Abi Dhar. Mooy mu neex ak mu naqari Abu Dhar yëpp noonu la, ku wax laa ilaha illa allah da ngay dugg aljanna. Waaye wax laa ilaha illa allah mooy lan? Ba Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ko gaaralee waa Quraysh nanguwuñ kaa wax.
Xam nga ku ñu ne boo ne laa ilaha illallah dugg aljana, kooku mun na wax rek laa ilaha illallah jàpp njaamoon, waaye du yem ci làmmiñ bi kese.
Waaw, def lu ko neex.
Loolu nag yaatu na, parce que mën nañ wax ne tamit day yem ci làmmiñ bi, ci kanam dinañ expliquer lu tax. Waaye maanaawu laa ilaha illallah dëggantaan mooy boo demee ba gëm ne li ñu waxoon sànq, amul ku la mun a lor ku dut Yàlla, bu boobaa dootoo ragal benn mbindeef.
Yàlla kese. Allahu
Amul ku la mën a jëriñ tamit ku dut Yàlla, bu boobaa doo njortu benn mbindeef.
Mukk.
Yow li ngay wax ak li ngay def dootoo ci xool kenn ku dut Yàlla.
Kese.
Moo tax boroom xam-xam yi dañuy wax ne jëfalal benn kanam, muy kanamu Yàlla bi, jëfalal benn jëmm mu doy la yeneen jëmm yi yëpp.
Allahu
Kon bu boobaa jaam bi aussi bu demee ba gëm ci xolam ne laa ilaha illa allah, bu boobaa leneen lu dul Yàlla day tuuti ci kanamam, leneen lu dul Yàlla ak lu mu munti doon day tuuti ci kanamam.
Allahu.
Beneen bi tax ma ni laa ilaha illa allah xataa di ko wax ci làmmiñ lu bëri, ñaari xadis la. Benn bi dafa am benn saxaabi yu jàpp ma tur bi, amaana sëriñ si jàpp nañ ko. Dafa nekk ci biir xare, muy xeex ak benn noonu Yàlla ku dul jullit. Ba mu ko dóoree ba daanu ba toog ci kawam, mu yëkkati jaaseem nar kaa rey rek, kooku ne ashhadu an laa ilaha illa allah rek, saxaabi bi rey ko, mu rey ko.
Mu
Ba mu demee ci yenent bi, gis nga nii mu la yéemee nii, dafa yéemu sax.
yéeme nag.
Waaye ba mu demee ba ci yenent bi, yenent bi sallallahu alayhi wasallam kooku nettali ko ko, ne ko ba ma koy rey de dafa tiit sax ba ne laa ilaha illallah. Yenent bi ne ko mu ba mu daf ko wax da ngaa rey ginnaaw ba mu ko waxee. Mu ne ko waaw, waxu ko lu dul ne dafa tiit. Yenent bi ne ko hal la shaqaqta qalba, est-ce que yow da ngaa xotti xol bi bay xam ndax dëgg la wala du dëgg? Wax jooju dafa metti saxaabi yu bi ba muy wax ne aka neexoon fekk nekkuma woon jullit njëkk tey, ndax yenent bi kanam gi ni mu changé ak ni mu meree ci la fekk kooku noonu rey kooku noonu fekk mu ngi wax laa ilaha illallah. Waaw, mu rey ko fekk mu ngi wax laa ilaha illallah, parce que yenent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne umirtu an uqaatila annaas hatta yaqulu laa ilaha illallah. Mu ne dañ maa digal pour ma xeex ak nit ñi ba keroog ñuy wax laa ilaha illallah.
Mooy ban?
Bu ñu waxee laa ilaha illallah rek, man pare naa ci ñoom. Yàlla wax na ci xadisul qudsi, mu ne laa ilaha illallah xisni, man qaalaha daxala xisni wa man daxala xisni amina amina min adabi. Yàlla ne laa ilaha illallah mooy sama, mun na ne pàkk, mooy sama pàkk wala mooy sama tata, mooy sama tata.
Mooy tata.
Waaw, mu ne képp ku ci dugg rek mucc nga ci sama mbugal, képp ku ci dugg mucc nga ci sama mbugal.
Ci na.
Dafa bokk ci kéemtaanu laa ilaha illa allah mooy yenent bi sallallahu alayhi wasallam ak yenent yi jiitu yépp ci baat bii rek la leen Yàlla yónni.
Allahu.
Yamu ci, moo gën ci lépp lu nit ki mën a wax, lépp lu nit ki mën a wax ci kaw suuf rek baatu laa ilaha illa allah moo ko ëpp doole. Yenent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne afdalu ma qultu ana wannabiyuna, am beneen riwaaya wal anbiyaau min qabli laa ilaha illa allah. Li gën ci li ma wax maak yenent yi ma jiitu yépp mooy laa ilaha illa allah. Kon yenent bi sallallahu alayhi wasallam bu waxee nee na loolu moo gën, kon mën nañu déggee ci alquran li Yàlla wax ne siraat alladina an'amta alayhim, ni'ma boobu noonu mun nañ ne mooy ni'matu laa ilaha illa allah, mooy xéewalu laa ilaha illa allah. Ndax Yàlla mu ngi wax ci alquran, mu ngi ne alam tara ila alladina baddalu ni'matallahi kufran. Mu ne xanaa gisoo ñi nga xamante ni xéewal ak Yàlla bi dañ kaa wecci def ko xéeféer, maanaam Yàlla dana leen may xéewalu laa ilaha illa allah, ñu sàggane ba wëlbati ko ci yéeféer.
La ilaha illallah.
Moo tax yenent bi sallallahu alayhi wasallam xadis bi ñu njëkkoon a wax sànq mu ne képp ku ko wax te dee ci, maanaam koo xamante ni wecceewu ko yéeféer, des na ci gëm ne laa ilaha illa allah.
Waaw.
Kon ci ngëneelu laa ilaha illa allah boobu noonu mun nañ cee gisee ne baat bi nga xamante ni yenent bi sallallahu alayhi wasallam dammee nañ ci bëñam, daggee nañ ci deret, daggee nañ ci yaramam, rayee nañ ci ay baayam, parce que li gën a metti ci rey ñi ñu rey mboolem saxaaba yi mooy reyu Hamza.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te yenent bi sallallahu alayhi wasallam loolu daf ko metti woon lool lool lool, ndax Hamza yamuñ ci rey ko, waaye jël nañ xeet jam biir bi, luqi nañ bët yi, dagg nopp yi.
Hamza. Wallahi.
Hamza rey bu ñaaw lañ ko rey, waaye reyewuñ ko lu dut pour laa ilaha illallah jëm kaw, ndax loolu rek moo doon seen xeex. Kon saxaabatul kiram ridwanullah alayhim ak taabiina yi, taabiu taabiina yi ba ñëw ci ñi duggal islam ci Sénégal ba ñu ko sàmm bañ jot ci, ñoom ñëpp seen coono yi ñu doon dajee mooy ñun pour ñu mun a am xéewalu wax laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. Kon loolu xéewal la jaam bi bu ko xamee bu ko xamul. Te la fekk Yàlla di ñaanloo nit ki chaque julli Yàlla teg ma ci yoon bi nga xamante ne xéewalee nga ko ñii. Kon xam nañ ne xéewal boobu noonu mooy laa ilaha illallah. Yàlla wax na ci alquran mu ne wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha. Waxul niam, mustaaribine xam nañ, maanaam indiwu ko comme pluriel, dafa rek xéewalu Yàlla bi. Abdullah Ibn Abbas bi ñu doon wax, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko tuddee hibrul umma, mooy ki nga xamante ni presque mooy ki gën a ñor, gën a dégg alquran ak sunna ci saxaaba yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam seedeel ko loolu ba pare ñaanaloon ko depuis ba muy nekk ndaw, Yàlla na ko Yàlla may fiqh, mooy dégg diine, te xamal ko ta'wil. Ba muy ta'wil aaya bii nii mooy wa in ta'uddu ni'matallahi, dafa ne ni'matullahi mooy al iman, te al iman mooy ashhadu an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah, seede ne Yàlla rek mooy Yàlla bi ñu war a jàmm, waaye tamit Yonent bi ni ndawam la. Kon Yàlla nee na buñ doon xool xéewal yi ci kaw suuf yëpp duñ ko mën a dajal. Kon maanaam tamit baatu laa ilaha illa allah buñ ko doon xool ci xéewal àdduna bi yëpp duñ ko dajal.
Lépp mën a daje.
Waaw, pour rek ñu bañ a jël temps bi lu bari, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo nettali ba tey ci xadiisu Tirmidi, mu ne suba yawmal qiyam dana am benn jaam, noonu la ko waxee, mën na nekk ay jaam yu bari, waaye dafa ne rek man boobu nakira la, mun na nekk jam'u, mun na nekk mufrad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne dina am ku Yàlla di génne ci biir xeet, ci biir xeetam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne bu Yàlla ñëwee daf koy won genre ay document yoo xamante ni 99 document. Mu ne bu ci nekk buñ ko tàllalee fi bët yam foofu lay yem, fi bët yam foofu lay yem. Mu ne lépp ay ñaawteef la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne lépp ay ñaawteef la.
Subhanallah.
Mu ne bu Yàlla tegee jaam bi daf koy wax yow jaam bi, est-ce que dafa am dara looy weddi ci lii? Est-ce que ñi doon bind, maanaam ñi nga xam ne kiraaman kaatibiin, mu ne ñooñu est-ce que daa am ci ñoom ku la tooñ ci lii?
Kiraaman kay.
Jaam bi taxaw ne déedéet, wallahi lii yépp maa ko def. Yàlla ne jaam bi est-ce que am nga dara lu baax loo ñuy présenté tey? Jaam bi ne ko déedéet, wallahi awma. Mu ne ko déedéet, am nga kay, ñun duñ la tooñ tey. Yàlla dafa ne laa zulma al yawm, bis bii nii moom du ma tooñ kenn.
Ay waay.
Mu ne ko am nga fi kay benn document bu ñu bindoon sa benn yiw, malaaka yi nañ ko indi. Malaaka yi indi benn document bu ndaw, waaye document bi ñu ngi ci bind laa ilaha illa allah. Waa ji xamagul sax li nekk ci document bi. Yàlla ne ko lii ni sa lu baax la. Mu mel ni ku naan Yàlla da koy ñaawal parce que dafa gis mbonam yi ni mu réyee, mu naan day Yàlla day peser lii ak lii.
Yëpp lu bon la. La ilaha
Yàlla ne ko lii yaa ko jëloon ci lu baax, demal nga teg ko ci balance bi.
Allahu akbar.
Ba mu ñëwee mu teg ko ci balance bi rek, moom këyit boobu noonu màbb li des lépp féete, mu féete kaw, parce que foofu suba yowmal qiyaam li gën a diis mooy féete kaw.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ñu ubbi, ñu fekk ci laa ilaha illa allah, loolu wér ci xolam. Kon li ñuy déggee ci loolu noonu mooy amul benn mbir lu mu rëy rëy, lu mu ñaaw ñaaw buy féete kaw laa ilaha illa allah.
Allahu akbar.
Kon laa ilaha illa allah garanti la ci jullit bu mu munti doon mu wax ko, nañ ko wax teewlu ko, laa ilaha illa allah muhammadun Rasulullah. Garanti la ci jullit bi mu wax ko. Waaye li tax ñu koy moytuloo ginnaaw gi def lu bon yi, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne bàkkaat dafa mel ni benn yére bu weex, boo defee benn rek dañ ciy tupp bu ñuul, bu bëree rek yére bi yëpp day ñuul, te yére boobu noonu xol la.
Akbar. La ilaha
Kon ça veut dire que am na nu muy bëree xol bi day dem ba imaan da ciy génn, Yàlla ci Yàlla musal.
illallah.
Kon jaam bi naam laa ilaha illallah doy na ko. Ci xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne ku wax laa ilaha illallah dugg aljana, boo njaalowee boo kiiwee.
Ah kay.
Waaye comme que nafsu dafa bëri doole, Yàlla wax na ne
Aywa. Ay bakkan bakkan.
aaya bi Yàlla di wax naan xanaa gisoo ki nga xamante ni bànneexam la jël def ko muy Yàlla. Yàlla ne man maa ko réeral ci xam-xam.
Subhanallah.
Loolu day am, da ngay gis koo xamante ni moom dafa réer, réere ne dafa réer, wala mu am xam-xam, xam-xam bi dem ba sànku ko, moom ci biir xam-xam la ko Yàlla réeral.
Oh.
Kooku noonu jubbanti ko mooy gën a jafe.
Ay moo gën a bon.
Loolu noonu nag li koy waral mooy xeeb yenn bàkkaat yi. Xeeb bàkkaat day waral nit ki xolam bi day dem ba day lëndëm, lu mu naayoo def sax xelam da ko naan Yàlla kuy jéggal la, da koy fàtteloo ne Yàlla tamit kuy mbugal la. Xam nga Yàlla dafa wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko nabbi ibadi anni ana al-ghafuru rahim. Yàlla dafa ne Yonent bi waxal sama jaam yi ne man maay ki nga xamante ni damay jéggale, damay yërëm. Waaye aaya bi lim ci teg mooy wa anna azabi huwal azabul alim, mooy nee leen tamit sama mbugal mbugal bu tar la. Kon jaam bi am na fu muy toll ci sàggante ak ay bàkkaar, day fàtte mbugal bu Yàlla. Dafa mel ni Sénégal rek, Yàlla dafa bëri yërmande, Yàlla dafa bëri yërmande, ba dañuy fàtte tamit Yàlla ku tar mbugal la.
Kon ci baat bi xamee nañ ci ne képp ku wax laa ilaha illallah, loolu noonu shafaa la ñeel la. Ci beneen xadis boo xamante ni ñëw na ci Buxaari, ñu tëjee ko, ye mooy xadisu shafaa bi gën a gudd, mooy xadis bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla dina ko rammuloo ay jaamam suba yowmal qiyaama. Xadis la bu gudd, waaye ci fin bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ñëwee ci suufu arsh sujud, Yàlla dafa ne ko tabaraka wa taala ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam irfa rasaka wa qul tusma wa sal tu'ta washfa tushaffa. Mu ne Yonent bi sallallahu alayka ya habibi ya Rasulullah, mu ne ko yëkkatil sa bopp yow Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne nga wax ñu déglu la, nga ñaan ñu may la, te nga ràmm lu ñu ràmmuloo la.
La ilaha illallah.
Ay partie yu bëri, waaye fin bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko ne idan li fi man qaala laa ilaha illa allah. Mu ne Yàlla jox ma ndigal ma génne ci groupe ñi waroon dem safara képp ku musa wax sax laa ilaha illa allah. Yàlla ne ko fa wa izzati wa jalaali, tudd ay màggaayam, tudd sama màgg, sama yërmande ak sama lépp, mu ne dinaa génne ci ñoom képp ku musa wax laa ilaha illa allah.
Allahu.
Kon baat la boo xamante ni nañu xam ngëneel li bëri na lool, waaye tamit nañu xam nan la ñu war a comporté woo ak baat bi bu dee dëggu na ci ñun, waaye tamit nan la ñu war a comporté woo ak képp sax ku wax baat bi, parce que gis nañ ki waxoon baat bi te nekkoon ci waaj a dee sax, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mere woon saxaabi bi ndax loolu.
Aha. Ok. La ilaha. Ba pare.
Kon sa mbokku jullit bi nga xam ne tamit mu ngi wax laa ilaha illa allah, loolu rek war nga ko xoolee ne kii kat làmmiñam bi mus na wax laa ilaha illa allah, kii kat xolam bii nii laa ilaha illa allah mu ngi ci, ak leneen lu mu munti def nag yow maandul ci ay mbiram, ndax amaana laa ilaha illa allah boobu Yàlla xoolee na ko ba gërëm ko ak lu mu munti def.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Fekk nag yow yaa ngi koy ŋàññ wala yaa ngi koy àtte wala yaa ngi koy jugé, nga am ci merab Yàlla.
Wallahi. Allahu.
Kon loolu nañ ko jàngee ci laa ilaha illa allah, muy ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Lépp lu ñu wax nag ci ashhadu an laa ilaha illa allah, moom rek la ñu wax ci ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ngir bañ a yaatal wax bi. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, maa ngi seede ne Yonent bi ndawab Yàlla la.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ok.
Mooy lan? Mooy moom laay topp ngir ma mën a texe.
Allahu akbar.
Lépp lu mu def loolu laay def, lu mu tere ma bàyyi ko, lu mu digle ma def.
Wallahi. Wallahi ma bàyyi ko. Ma def barakallah.
Loolu mooy topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Topp Yonent bi ba nga xamante ni lu ma bëgg-bëgg Ustaad Habib Dramé, bu fekkee nee na ma defal dara, ma xool ne li Yonent bi digaluma ko, ma bàyyi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi.
Naka noonu tamit même bu dee nit ki neexu la, bu la nee defal dara wala bàyyi dara, mu wóor la ne lii tereeg Yonent bi la wala digleem la, yow bu ko xoolati, xoolal ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko def, ndax Yàlla yóndiwut kenn te tamit digaluñu ñu topp kenn ku dul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Jigéen la. Allahu akbar. Sallallahu alayhi wa sallam. Lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Wax nañ ci alquran ne qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum allah. Bu fekkee ne bëgg ngeen ma man Yàlla, topp leen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, man Yàlla ma bëgg leen.
Waaw. Akay. Sallallahu alayhi wa sallam.
Da ngay xool topp Yonent bi, Yàlla bëgg la.
Allahu akbar.
Kon Yàlla ak Yonent bi dafa mel ni topp, maanaam topp Yàlla mooy topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu yonent bi sallallahu wallahi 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 wallahi.
Atiu allah wa atiu rasul, loolu bëri na ci alquran. Kon ñu gën a bàyyi xel ci njëriñu baat boobu noonu ñuy wax de temps en temps. Bu ñuy nodd ñu ngi koy wax, bu ñuy liqaam ñu ngi koy wax, bu ñuy taaye ñu ngi koy wax.
Wallahi. Wallahi. Wallahi.
Kenn xamul ñaata yoon lañ koy wax par jour, waaye nañuy teewlu maani yi ci nekk.
Wallahi. Par bés, par bés.
Bi ñuy tëjee, maa ngi wax dépp sànq ñoo ngi tëj, waaye léegi la rot ci sama xel, mooy li Yàlla wax ci suuratu Muhammad suma juumul, mooy faalam annahu laa ilaha illa allah.
Wallahi. Ok. Sallallahu alayhi wa sallam.
Xamal ni Yàlla dafa ne xamal ni laa ilaha illa allah. Loolu nag beneen domaine la, mooy jéem a xam dëgg-dëgg sax lan mooy xaqiqatan laa ilaha illa allah ba am maanaa bii ni yëpp.
Illa
Yàlla nañu ko Yàlla yombalal, may ñu ñu xam ko, may ñu tamit ñu mën a di dundal ci suñuy xol maani laa ilaha illa allah.
amiin amiin amiin. Amiin amiin
Naka noonu tamit ñu mën a witt ci meññeefu laa ilaha illa allah Muhammadu Rasulullah. Yàlla mën nañ ko, Yàlla ñu ko Yàlla defal bi barakati jotaayu barkeel yi.
amiin.
Alhamdu awwalu daawaana wa axiruha walhamdulillahi min xiinin ila xiin.
Barakallah.
In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yal na Yàlla.